Loo koy doyee fi ne mu ne xolli lekk.
Xooli lekk.
Xolli lekk ji njëkk bi kay jëkk wax rek la
moom la kay njëkk mu toppandoo ko.
Keneen ki ci des ñu woo ko ne ko étage xam nga ko, mu ne waaw waaw. Ñu ne ko lu mu doon, mu ne mooy këru kaw. Ñu ne ku la ko joxoon fi loo koy doyee, mu ne xolli lekk.
Est-ce que xooli lekk ba mu déggoon rek moom lay répété waat.
Kenn ki ñu ne ko ndax ñaata at nga am, mu ne 40 at yu teg wala du ko yées. Ñu ne ko xanaa kon war nga toll ci takk soxna, mu ne loolu dong la bëgg. Ñu ne fi ne ku la joxoon soxna loo koy doyee, mu ne xolli lekk.
Est-ce que xooli lekk ba rek moom lañuy répété.
Fi ne nit ñi liñ xas ba tàmm.
Waaw.
Kenn mënu leen cee génne. Changement la ñu ragal, changement la ñuy bañ goo xam ne bii duñ xam, duñu déglu sax nga expliqué leen. Fi ne boo nee sëkk bi rek ñu ne yii.
Sëkk kenn du ko
Comme li nga wax nii rek. Waaw, loolu lañ ci xam te gisuñ ci njariñ.
Si te
Gisuñ ci njariñ. Li tax man la du ma ko wax ci suuf. Ñett mooy déglu wax.
Waaw.
Suñ ko defee baax, suñ ko defut baax, suñ ko defut moom duñ ci am solution mukk. Ndox mi day continuer te fu mu xas ba dem da koy rombaat bu déwénee. Xam na yoon ba pare.
Loolu nag sëñ bi, yéen ñi nga xam ne Yàlla dogal na yéen nga am ngeen kàddu, xëy na sëriñ bi itam bàyyi na leen xel, yéen itam amu leen ci cër boo xam ne war ngeen ko mën a eggee kilifa gi, su ko defee ñu jël ci matuwaay wala.
Waaw, am na ci loo xam ne du ma ko wax ci rajo bi. Waaye sëriñ bi boo ca demee tam jox ko joraate bi mooy bari. Te am na ñoo xam luñ njëkk xalaat duñ ko bëgg, duñ ko bëgg a ànd.
Ah, d'accord.
Donte xamuñu lu mu doon.
Waaw.
Moom laa lay leeral nii, dama ne la ñi déglu wax ñett lañ. Xaw ma danañ ko def, xaw ma duñ ko def, waaye buñ ko defut du mës a saafaraw. Te it mbedd yi ñu sëkk ba noppi niñ ko fekk noonu lañ koy tëlee, su boobaa day sut kër yi continuer, kër yi day am ndox, pompe moom pompe ci mbedd mi du solution. Am na ñoo xam ne bu ñu déglu sa wax xamuñu kii wax comme doon li muy wax lañ moo leen ci ñor.
Waaw.
Bu amee njëriñ ñu jël, bu amul njëriñ ñu bàyyi. Am na ñoo xam ne kii wax moo leen ñor, xamuñ li muy wax dëgg la wala du dëgg, baax nag baaxut, jiw moo leen neex rek lu ñu wax ñoo noonu la. Am na ñoo xam ne foo daanoo ciy wax rek la ñuy xool.
Wallaay.
Kese.
Wallaay.
Léegi fekk dindiwuñ sëkk bi, solution du mën a am ci ndox mi, day wal di dem di tooy di dem. Te bâtiment yi ñoo gën a menacé wu fi mu toll nii, bâtiment yi ndox.
Bâtiment yi ndox mi roonu.
tooy noonu rek Ñaareel bi santé publique daf ci am.
Marché Ocass bi de bari na ay centre commercial yoo xam ne suuf sol yi ndox moom la feese dell.
Foo sëkk mais maa ngi jeexal, gis nga fi ñu toll yow mbuusu ndox boo ko joggi woon.
Waaw.
Nu muy def?
Waaw, day pat fekk pat sa kaw de.
Ndox mi xam nga ne nekkatu ci sa tànk, sa ron tànk bi mi ngi fii wala faa.
Waaw.
Foo sëkk day tox, ndox mi day tox, day naw di dem Naw laa la wax de.
Day toxu dem feneen.
Kenn du ko dindi. Ñi xam géologue yi ñëpp nañ ñëw fi ñu débattre.
Est-ce que sama xalaat booba nag yow bàyyi woon nga ko xel.
Boo ko defut sa xalaat boobu mooy mujj.
Ah.
Gis nga li muy taw fii.
Waaw.
Àggagul ci gas ay canal muy wër dëkk bi, àggagul ci lii muy taw Touba mu 400 millimètres par at.
Ah.